Tajidanna, giñaa di nga fekk yow Muhammad, ashadda naasi, gën ngaa tar si nit ñi, adaawatan, noonoo, lil lazina, ñeel gaa yi xam ne, aamanu, gëm nañu, yahuuda, yahuuda, wala si na gaa yi xam ne, asrakoo, bokkaale nañu, wala tajidanna, di nga fekk itam, aqrabahum, gën laan jege, mawaddatan, cofeel, lil lazina, ñeel gaa yi xam ne, aamanu, gëm nañu, allazina, si gaa yi xam ne, xaaloo, wax nañu naka ñun nasaara, waaye nasaraan nañu. Saale googu la jege ak xaritoo bi anna minhum naka na sababu naka ñoom xisiisiina, waaye borom xam-xam lañu, wa ruhbaan ak i labbe, wa annahum naka ñu laa yastakbiruuna, ñu màgg màggoo wala ba ñu topp dëgg. Waaye ba ñu topp dëgg. Aaya bi wàcc si Najaasi bi nga xamee ne gaa yi dem na Éthiopie, seen kii bu njëkk, seen riyaan bu njëkk, gàddaay bu njëkk. Te booba Jaafar bun Abi Talib moo jiite délégation ba. Waa Màkka dem na ne jaxase ko, bu ko jaxase ak waa buur ba. Buur bi woo leen, ne leen ñii daal mooy nit ñoo xam ne jóge nañ seen réew, yàq réew ma, jaxase seen diine bàyyi, ñëw bëgg a yàq seen réew mi, génne leen dëkk bi. Buur bi woo leen, ne leen ñii kat ba njëkkee lu njëkk a wax, dañu njëkk ne assalaamu aleyka. Ñu ne waaw, ni ngi nuyoo mooy ba nuyoo, ñu ne mooy nuyoo waa àjjana la ak nuyoo malaaka yi. Ah, fekk waa Màkka délégation bi yónnee, ñee nañu ñëw, ñii gëmuñu Iisaa, gëmuñu kenn. Najaasi ne waaw, yéen lan ngeen wax ci Iisaa ak ndeyam? Jaafar bun Abdullah daal di jàng sootu Yaasin. Na ko daal di jàng, daal ne huwa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu wa ruuhun minhu alqaha ila Maryam. Ah, Najaasi bi daal di wàcc fi mu toogoon. Na ko nga ne lan? Mu jàng sootu Yaasin, jàng sootu Yaasin ba si 60eelu aaya bi. Mu ne ko bàyyi, li nga wax lépp muy dëgg, bu dee seen diine li indi, diine dëgg la indi. Ndax Iisaa lii la ko Yàlla yónni. Daane yéen di waxu li ngeen wax du dëgg, li ngeen wax du dëgg, ñii li ñu nekk muy dëgg, bu dee lii lañu indi, li ñu indi dëgg la. Daan ne toog leen fi ba mu neex leen, kenn du leen fi laal, daa leen protéger, lu ngeen bëgg a def, ba saa yi ba ngeen bëgg a dem, ngeen dem. Foofu lañ toy téye ba Yonent bi woo leen ne kaay lañ gàddaay dem Madina, ñu doog a ñibbi, dem gàddaay Medina, mooy gàddaay bu njëkk. Mooy Najaasi yoon moom lay wax nii. Nee na ba nga xam ne jaxoon jàng na sootu Yaasin, dana lii ak a nuroog la Yàlla wàccoon ci yonent Yàlla Iisaa. Wa izaa sami'u, ndem dégg nañu, maa unzila, la ñu wàcce, min rasul, ci yonente muy Alxuraan, taraa, yaa ngi gis seen bët ya, a'yunahum, seen bët ya, tafiidu, ma ngay bëbbu, min dam'in, ñu génne rongoñ, mimmaa arafu, ci la xam nañ ko, mi neex ci dëgg. Yaqulu, ña ngay wax, rabbana, suñu borom, amana, ñun de gëm nañ sa yonente bii, gëm nañut sa téere bii, faktub naa, Yàlla ñu bind, ma'a saahidiin, ànd way seede ña. Wa maa lanaa, lan mooy ñeel sax, laa nu'minu, duñu gëm, billaahi, ci Yàlla, wa maa jaa'anaa, Allah digg nañ ko, mi neex ci dëgg. Wa natma'u, xemem nañ sax, an yudxilanaa, mu dugal ñu, rabbana, suñu borom, ma'a qawmi ni saalihiina, way baax yi mu jullit ñi. Yàlla fa asaabahum, yool na leen, laahu Yàlla bi maa xaaloo, ci lañu waxoon, jannaatin, àjjana, tajri, dina daw, min tahtihaa, soronta anhaaru dex, xaalidiina, way sax lañu fi àjjana, wa zaalika jazaa'ul muhsiniina, mooy fay ñi def ci rafet. Wala seen gaa yi xam ne kafaroo, weddi nañu, wa kazzabuu, weddi bi aayatinaa, sama Alxuraan ji, ulaa'ika, yooyu gaay, ashaabul jahiimi, ñooy gaay daal sawara jahim. Yaa ayyuha llaziina aamanu, mu ngi wàcc si nga xam ne dañuy taxawoon ne dañuy woor, di woor bëccëg bi, guddi gi ñu naafila, du ñu jege jigéen, du ñu laal laj koloñ, du ñu lekk yàpp, du ñu nelaw si kaw lal. Ah, loolu lañ taxaw, loolu lañ waxoon ñoom ñooñu. Ah, yonent bi nag, ba yonent bi déggee ndey li, ñeneen nag loolu du noonu, ñeneen du noonu. Yéen yaa ayyuha llaziina aamanu, yéen gaa yi gëm ngeen, laa tuharrimu, bu leen araamal, tayyibaati maa, way tey dagan yi nga xam ne axalla, daganal na ko laahu Yàlla ko ñeel leen. Muy lekk Yàlla daganal na ko si yéen, soxna Yàlla daganal na ko si yéen, loj ko leen yàpp yi Yépp Yàlla daganal ko. Kon nag bu leen araamal li Yàlla daganal si, bu leen araamal li Yàlla daganal si yéen. Wala taxtadoo, bu leen jéggi dayoo, ndax inna laa, ndax Yàlla yuhibbu, du sopp kat, almu'tadiin, way jalgati ña, te yéen a ngi jalgati nag, jalgati ba jéggi lu dagan jëm ci lu xaram. Na ngeen xam ne kat sama diine amul labbewu, man sama diine amul bàyyi yàpp wala nga bañ a kii, déedéet. Sama diine da ngay woor, di dog, di lekk, di naan, di ànd ak sa soxna, di nelaw, di yeewu. Sama diine amul labbewu. Yàlla wa kuluu, lekk leen, mimmaa, ci alal ja, razaqakum, wërsëgal na laahu Yàlla, xalaalan, muy lu dagan, tayyiban, te teey, wattaqullaaha, ragal leen Yàlla, lazi Yàlla ma antum yéen mu'minuun, way gëm ngi bii ci moom. Laa yu'aaxizkum, du leen jàpp mbugal laahu Yàlla, bi laxwin, ci neen, fi aymaanikum, seen ngiñ, li ngeen di giñ tàggul sa xol bi. Walaakin, waaye yu'aaxizkum, dina téye leen, bimaa la xam ne aqadtum, fas ngeen ko, aymaana ci ngiñ ya. Fa kafaaratuhu, war ngeen kafaara tañ ko, it'aamu asharati masaakiin, ngeen leel 10 miskin. Moo tax nga giñ ne billaahi du ma def nangam, wala billaahi dinaa def nangam. Dañuy ngiñ ñaar ñoo war a tax nga war koo deltu ginnaaw. Billaahi du ma def lii. Benn, dañu sa waajur ne la diw bàyyi lii, nga jox ko ci na kon bàyyi naa ko, kon da ngay teñu. Wala sa kilifa ko xam ne sëriñ la, wala ko xam ne moom nga yaakaar ci Yàlla, ne la diw bàyyi nangam, nga ne bàyyi naa ko, fekk yoon nga ne doo ko def, wala giñoon nga ne di nga ko def, boo ko defee da ngay teñu. Moom la lay wax fii. Teñu ba mooy lan? Lay kafaara ngiñ gi nag mooy nga leel 10 miskin, nga leel miskin bu nga jox ko mudd. Min awsati maa tut'imuuna, la gën digg dóomu ci la ngay lekk, ahliikum, seen ñooñ, maanaam la dëkk lépp ci waa réew mi dañuy dunde, loolu ngay joxe ci réew mi. Bu doon Sénégal, yaakaar naa ceeb la ñuy joxe. Sénégal ceeb boobu lu fi dunde yaakaar naa. Kon ceeb ba du set, 10 kilo ceeb di ko joxe. 10 kilo ceeb. Mudd bu nekk, miskin bu nekk, kilo ceeb. Nee na fekkee amoo ceeb, mudd bi, aw kiswatuhum, wala seen koddaay, wala nga waddu leen. Waaw, ñetti morso. Tubéy, forog, njiitlaay, wala forog, kaala wala mbaxana. Daal na nekk ñett daal. Nee na fekkee amoo koddaay bi, aw tahriiru, wala nga goreel raqabatin, jaam, nga goreel jaam bu jigéen. Jaam nag amatul. Ko ñett yi benn la sariya tànnaloon ne moom ngay def. Waaw. Moo tax giñ garaw, giñ mu doy waar lool. Ne billaahi nangam, ah, du ma ko def, wala billaahi nangam, du ma naa ko def. Léegi nga dem ba deltu si ginnaaw, lii moo lay war. Boo ko deful rek, ngiñ la lay nee na yóbbu safara. Waaw. Yàlla fa man lam yajid, koo xam ne amoo benn si ñett yi ñu tudd, amoo lele, amoo koddaay, amoo jaam. Yàlla fa siyaam, war nga woor salaasa ayaam, 3 fan, woor 3 jours yu tegaloo. Saalika, loolu ñu tudd, kafaaratu aymaanikum, mooy kafaara seen ngiñ la. Isaa xalaftum, ndem giñoon ngeen, wa ahfasoo, Yàlla sàmmonte leen nag aymaanu ngiñ yéeni giñ. Sàmmonte leen nag ngiñ li ba bu ngeen ko firi ci lu dul lo war. Kazalika, naka noonu Yàlla bérale li mu tudd, yubayyinu, lay bérale laahu Yàlla lakum ñeel leen aayaati, aayam yi, la'allakum, ndax yéen jullit ñi, taskuruuna, ngeen sant Yàlla. Yaa ayyuha llaziina aamanu, yéen gaa yi ne ngëm ngeen, innamal xamru, yëgal nga sàngara, lépp luy muurum xel, wal maysira, lépp lu ñu naan doxal, wal ansaaba, ak lépp lu ñuy samp muy xërëm, wal azlaama, ak lépp lu ñuy naan doxal, rijsun, sobe lañ. Min amali seytaani, mu ngi jóge si jëfi seytaane. Fajtanibuuhu, wattandiku leen ko. La'allakum, ndax tuflihuuna, ngeen texe. Innama yuridu, yëgale ko namm na kay, seytaane sa iblis, an yuqi'a, ba mu tàbbal, baynakum, seen diggante, adaawata, noonoo, wal baxdaawu, ak mbañante, fil xamri, ci sàngara, wal maysiri, ak carte. Da léegi nga dégg ñu ne baar ba toj na, wala nga dégg ñu ne carte ko toj. Seytaane def loolu. Xeex ba attaqué. Ba pare, wa yasaddakum, mu leen fekk, Walis ngeen yittu an sikrillaahi, tudd Yàlla, wa salaat ak julli. Ndax néew boo nekk ci carte ak mbaa ca baar ba ngay tudd Yàlla, wala waxtu julli jot nga dem julli ci, doo ko def. Doo tala tudd Yàlla, doo tala dem julli ci. Fa hal antum, ndax yéen, muntahuuna, way bàyyi ngeen ko? Mooy aaya bi mujj si sàngara. Yàlla, fa hal antum, ndax bàyyi ngeen ko? Ñu naan intahaynaa, intahaynaa ya Rasulullah, bàyyi nañ ko faw kay. Kon nag wa atii'u laaha, topp leen ndigal Yàlla, wa atii'u rasuula, ngeen topp ndigal yonent bi, waxsaroo, na ngeen wattandiku mooy. Fa in tawallaytum, ndéem dëddu ngeen bay topp Yàlla, fa alamu, na ngeen xam ne annama ala rasulina, li di war si yonent moom sallallahu alayhi wasallam, al balaaxu, ndara jotal mu biir gu biir rek. Waaw, yonent bi lu ko war mooy jotal rek, bu ngeen gëmee baax na, bu ngeen gëmul baax na. Laysa ala lazina, di war gaa yi xam ne amanu, gëm nañu, wa amilu saalihatin, saalihat jëf ju baax, junaahun bakkaar, fi ma tahimu, ci li nga xam ne lekk nañ ci sàngara wala carte njëkk araamal ko. Ndax dañu waaw, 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 bu Yàlla araamagul sàngara, sun mbokk yi daan naan sàngara ak di carte nag ba dee nag, te lii, te fekkewuñu lii, ñoom nu Yàlla def ak ñoom? Xoolal boobu laaj. Sun mbokk yi ñu daan naan sàngara ak carte ba dee ci te fekkewuñu tere gi, waaw, ñoom suñu Yàlla defal ñu seen jëf ñoom. Yàlla ne ñi nga xam ne gëm na def lu baax, amuñu bàkkaar ci jëfandikoo ba ña jëfandikoo sàngara ja wala carte ga njëkk araamal ga. Waaw, bàkkaar amuñu si woon bàkkaar. Isama taxaw ne wattandiku dañu araam, wa amanu ñu gëm, wa amilu saa jëf ju baax, summa taxaw topp ñu wattandiku, wa amanu topp ñu gëm, dëggal seen ngëm, summa taxaw topp ñu wat ragal, wa ahsanu rafetal seen jëf, wallaahu Yàlla mu yuhsinu, yuhibbu aji sopp la, moo si way rafetal ña. Yaa ayyuha llazina amanu, yéen gaa yi ne gëm ngeen, la yabluwannakum, giñ na ne dina ma nattu leen, laahu Yàlla, bi seen ci lenn, mina saydi moo ko jóge ci rëbb, tanaaluhu dina ko jore, aydiikum seen loxo, wa rimaahukum wala seeni xeej, li ya'lama ngir mu xam ne laahu Yàlla, man yaxaaf ana kan mooy ragal Yàlla, bil xaybi ci lu fàddu ba ragal loolu. Ba yow sax ko jalgati na ba'da zaalika ginnaaw tere ga, falahu ñeel asaabu mbugal, asaabu alim gu metti. Yaa ayyuha llazina amanu, yéen gaa yi ne gëm ngeen, laa taqtulu bu leen rey sayda rëbb wantu fekkee hurumun, yéen a ngi armal aj wala ngeen armal umra. Yàlla wa man aada képp ko xam ne na yéen jëm ca loola, fa in def dina mbugal ko laahu Yàlla mi ngi ci ko, wallaahu aziz ay na la ci mbiram. Soo intixaam borom fayu la ci ki mooy. Uhilla daganal leen lakum ñeel leen yéen nit ñi. Bu ngeen yewee ko jóge ci armo, saydan la bahar rëbbum géej gi, muy jën ak yu demee noonu. Wa taamuhu ñamum mataaxan yóbbal la lakum ñeel leen, wa li sayaara ak way tukki ñi. Wa hurrima araamal ak yéen al saydul barri rëbbum jéeri ji. Maa dul fekk yéen sax huruman hurum ba. Wattaqullaaha ragal leen Yàlla, bis Yàlla maa ne tuxsuuna fax ila jëm ci moom. Jaxala def na Yàlla kaxaba néeg ba, al bayt néeg ba haraama duy ormal, xiyaama li tax li naas ñeen nit ñi, mooy fu ñu tax seen mbirum diine. Wa sahru haraami ak weeru armal, muy wee digg tabaski, tam xarit, rajab. Wala hadiyu hadiyu, wala xala ak ràngal ga. Zaalik loolu ñu def. Li ta'lamu ngir nga xam ne anna Allaaha naka Yàlla ya'lamu xam na maa fi samaawaati mbooy nekk asamaan juróom-ñaar, waa ardi suuf juróom-ñaar. Wa anna Allaaha naka Yàlla ali aji xam la bi kulli shay'in lépp lu mën a doon. Yéen la moo ngeen xam ne anna Allaaha naka Yàlla sadiidu iqaabi tara ñi mbugal la ci noonam. Wa anna Allaaha xafuurun way jéggal la way xejam, rahiimun yërëm ne. Wa maa ala rasuuli déet di war yonent bi illaa balaax na la jotal. Wallaahu Yàlla ya'lamu xam na maa tubduuna ngeen fay jëf, wa maa taktumuuna li ngeen nëbbu dana ko fay. Xool wax la yastawi du yemoo alxabisa lu bon te mooy di xaraam, wa tayyibu ak ay teey ji mooy dagan. Wala ax doonte yéem na la kasratul xabisi bari bon nga. Fattaqullaaha ko ragal Yàlla ca bàyyi ko. Yaa ulil albaab yéen borom xel yi. La'allakum ndax it tuflihuuna ngeen texe. Aaya bi mu wàcc si ci laaj bu bari. Benn waay laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko laaj, di ko laaj ba ne ko: "Waa dama lay laaj, sama baay ba dee woon daaw, fan la nekk?" Yonent bi ne ko: "Ma nga safara." Waa ji yuuxu loxo, jàpp loxo yuuxu. Moo tax laaj bu bari baaxul. Yàlla wàcc aaya bi.
Yàlla yaa ayyuha llazina amanu, yéen gaa yi ne gëm ngeen, laa tasalu, bu leen laaj, ana say mbir yoo xam ne in tubdu ndee feeñal ne ko la ko ñu tusu ku mu naqari leen. Loo xam ne boo ko laajee bu ñu tontoo mu naqari la, loolu bu leen ko laajati. Wa in tasalu, ndem laaj ngeen, anha walis loole, hiina yunazzilu, jamono wàcc Quraan, Alxuraan, maanaam jamono yonent sallallahu alayhi wasallam, tubdu def ne feeñal lakum ñeel leen loolu ngeen laaj. Moo tax jamono yonent bi muy dund, loolu laaj fekk yonent baa ngi dund, boo laajee Alxuraan àddu, Yàlla ne nangam nangam. Moo tax yonent bi ne Yàlla daganal na ay mbir, araamal na ay mbir, noppi na ci ay mbir, yërëm na ay mbir, te fàttewu ko, kon bu leen ko laaj. Noonu la Yàlla bindee mbiram. Daganal na ay mbir, araamal na ay mbir, noppi na ci ay mbir. Noppi gam ci noppi nag, yërmande ci yéen, du ko fàtteem. Du ko fàtteem de, kon bu leen ko laaj. Tabaarkalla. Moo tax laaj bu bari baaxul. Waaw, lu ne nga laaj, lu ne nga laaj, tabaarkalla, tabaarkalla. Yonent bi ne ko kon noonu la de. Yàlla tubdu def feeñ lakum ñeel leen. Léegi nag xafaa baal na laahu Yàlla. Anhaa wala si ngeen laaj lu mel noonu, bu leen ko dellooti rek. Wala Yàlla xafuur jéggal na leen. Xaliimun way lewet la. Xad saalaha laajoon ne mbir yu mel nii xawmu nit min xablu si la njëkk. Waaw. Suwaas boobu mujj nañu kaafi way weddi bi ay jëf ja. Maa jaxala yoonalul laahu Yàlla mi bahiratin giléem bahira, wala saayibatin wala sa giléem ba saayiba, wala wasila wa giléem sa wala arxaamin wala xam yi ay giléem la yoo xam ne ca jamonoy yahuud yi la. Waaw. Am na giléem yoo xam ne daaw ñu ko rat, am na giléem yoo xam ne daawul ñu leen war, mooy giléem yi. Moo laakin waaye allazina gaa yi xam ne kar weddi nañu, yaftaroon ña ngay sosal àllaay wala Yàlla alkasiba lu dëgg. Waak sa lépp si ñoom laa yaqiluuna amuñu xel. Wa izaa qiila waxee law ñu ne taalaw kaay leen ilaa maa jëm si an sa wàcce na ko laahu Yàlla wa ilaa rasuuli jëm si la yonent bi atte na ko muy atte li dagan ak li xaraam. Xaalu ñu ne xasbunaa doy nañu sëkk. Maa al wajadnaa la ñu fekk alayhi abaana sunu baay. Ñun daal la sunu baay fekkoon doy nañu sëkk. Wa ñu soxla leneen. Yàlla ne ah waaw, ndax da ngeen doyloo loola. Wala kaa doon nekkoon na abaaw seen baay ya laa ya'lamuuna xamuñu woon seen dara wala te jubuñu woon jëm ci dëgg. Yaa ayyuha llaziina aamanu, yéen gaa yi ne gëm ngeen, alaykum maa ngi leen dénk am seen bopp ngeen sàmm ko ak taxawee àq ya. Wala yadurrukum du leen lor man dalla ka sànku izaa htadaytum fekk jub ngeen. Ndax yéen jëm na ci Yàlla marji'ukum seen delluwaay jamii'an mboole seen. Fa yunabbi'ukum mu solo leen bimaa kuntum li ngeen nekkoon ta'maluuna di ko jëf. Yaa ayyuha llaziina aamanu, yéen gaa yi ne gëm ngeen, sahaadatun seede, war na seede baynakum si seen diggante, izaa hadara ndeem teewe ahadu kenn si almawtu dee. Bu fekkee sa mbokk ngi waaj a génn àddina si jarak nga nekk taxaw mu nekk sukuraat. Hiina wasiyatin jawar ba muy dénkaane, isnayni ñaar nañu taxaw, sawi adlin ñaar ñu maandu, minkum ci yéen ba waaye di dénkaane fekk ma ngi nekk sukuraat. Waaw, aaxaraani wala ñaar min xayrikum ñeneen bokkut ak yéen, yéen fekk yéen darabtum fekk yéen ngi tukki fi ardi suu fa asaabahum jot na leen musibatul mawti musibam dee. Tahbiisunahumaa na ngeen taxaw ñoom ñaar min ba'di salawaati ginnaaw julli tàkkusaan. Fa yuqsimaani ñu giñ ne billaahi giñ ci Yàlla in irtabtum ndem sikk sàkk nañu laa nashtari bu ñu jëndee bi dénkaan bi samanan njëg gu néew. Wala kaa doon nekk nag kañu giñal maa kañu seede sal xurbaa mbokkum jege ñaale. Wala taktumu bu mu nëbbu sahaada seede sa laaha sahaada laa sa seede Yàlla ja bu mu ko nëbbu. Way na naka isan bu ñu ko nëbbee la minal aasimiina bokkoon na si way bàkkaar ñi. Fa in usira nde fakkastalu na kenn si ñoom ñaar fàtte ala ma si ñoom ñaar astaxaqa yey na isman bàkkaar. Waa xanaa war nañ taxawal ñeneen ñaar yaquuma nañu taxaw maqaamahuma seen taxawaay. Fekk ñoom ñaar dañu fakkastalu, la ñu wax du noonu, nañ taxawal yeneen ñaar yu taxaw seede yi. Mu ni si ñi nga xam astaxiqa yeeyu nañu alayhim ci ñoom ci ndénkaan ga. Awliyaa ni way méngoo yi kilifa ga néew ba, wa yuqsimaani ñu giñ billaahi ci Yàlla la sahaadatuna ngi yaa suñ seede sii ahaqu moo gën a dëggu min sahaada seede ñaar ñee. Wa maa axtadaynaa du ñu jalgati dëgg. Innaa naka isan bu ñu ko defee la mina zaalimiina bokk na ci way tooñ.
Àggale kii tamit, àggale kii, kii bi mën a jeex. Adnaa moo, zaalika loolu adnaa moo gën a jege, an ya'tu ba ñu dikk jox seede sa, bi saari seede ala wajhihaa ci anam ga. An yaqaaw wala ñu ragal, an tëru bu dee aymaanu ngiñ la, ba daa seen ngiñ, wattaqullaaha, ragal leen Yàlla ci bàyyi wor ak fen. Waasma'u, te ngeen dégg li ngeen digal, wallaahu Yàlla laa yahdi jubal xawma nit faasiqiin ñi génn topp yow ma bis nga xam ne yajma'u dina boole laahu Yàlla ar-rusul yonent yëpp, fa yaqul wax, maaza lan ujibtum la ngeen wuyoo ñi ngeen wocce jëme woote wete Yàlla. Xaalu ñu laa ilma, di xam-xam naa ne ñun solo innaka naka Yàlla, anta yow allaamul xuyuubi, yaa xam ne faddu, ndax bu tiit ba day metti, bu Yàlla ne waaw yonente waaw yéen, ana ñu ma la yónni woon lu ñu wax, dañuy tiit ba duñ mën a tontu Yàlla, naka Yàlla daal yaa ñëpp xam-xam, yow yaa xam ne faddu. Fàttali xaala waxee, allahu Yàlla Isa, Isa Ibnu Maryam, uskur fàttalikul ni'mati sama xéewal alayka ci yow, wa ala walidatika ak sa waajur jigéen wi, iz ayyadtuka ba nga xam ne dëgëral naa la, bi ruuhil qudus ruuhu sell ga te Jibril, tukallimu waxate naas nit ñi, bi ma ci bersu ba, wa kahlan ba ñu rus. Waaw. Wa iz allamtuka fàttali ba woon xamal naa la kitaaba téere, wal hikma xam-xam hikma, wa Tawreet, Tawreet, wa injiil Injiil, wa fàttaliku iz taxluqu ba ñu bindee, ngay bind mi tiini ci ban, ka hay'ati tayri le mel ni melakaanu picc. Bis ni sama ndigal, fa tanfuxu nga wal, fiihaa ca ban ba, fa takunu tayran di ñanaaw, bis nii sama ndigal, wa tubri'u yaa ngi wéral akma luu, wa abrasa ak siti, bis nii sama ndigal, ba fàttalikul, iz tuxriju bay génn al mawtaa way dee ña seen bàmmeel, bis nii sama ndigal, ba fàttalikul, iz kafaftu ba ma la fegalee, bani Israil bari ngir bani Israil anka ba yittewoo bëgg laa rey, iz ji'tuhum ba nga dikkee bil bayyinaat ci ay kéemaan, fa xaala wax la seen gaa ne ka wedd nañ mi ñoom, inna haasa nekk kii di Isa illaa sihrun dara njabar la mubiin gu bir. Waa fàttalikul iz awhaytu ba nga wax yoon ilaa hawaariyuuna jëm ci hawaariyuuna an luy mbir aaminu gëm leen bii ci man wa bi sama yonent muy Isa. Xaala ñun aamana gëm nañ wa sat seedeel mais naka ñun Muslim wa yow matu nañu. Fàttali ko xaala waxee hawaariyuuna, hawaariyuuna yaa Isa, yow Isa, ay mooy ko doon hal yastatii'u ndax man nga ndax man na rabbaka sa borom an yunazzila wàcce alaynaa ci ñun maa'idatan ndab mina samaa'i jóge asamaan. Xaala Isa ne leen ittaqullaaha ragal leen Yàlla ci li ngeen laaj in kuntum nekk mu'miniin di gëm. Xaalu ñu ne nuriidu bëgg nañ ci laaj ji daal an naakula lu ñu lekk, loolu ñu lekk minhaa ca ndab la wa natma'inna ak ngir na dal xuluubunaa sunu xol gën a wóolu wa ta'lamu ñu xam ne dëgg dëgg xam-xam wóolu anna qad sadaqtanaa dëgg la nga ñëw li ñuy woote yonente nga, yonente nga. Wa nakuuna ñu nekk mina saahidiina bokk way seede xaala xaa ci loolu. Xaala Isa Ibnu Maryama allahu Yàlla rabbana sunu borom anzil Yàlla nga wàcce alaynaa sunu kaw maa'idatan ndab mina samaa'i bu jóge asamaan takun bu nekk lanaa ñeel ñu bis wàcce be da defee bu ñu màggal li awwalina ñeel suñu way jëkk wa aaxirina ak suñu way mujj ñëw yawmal xiyaama. Waaye te de kéemaan mi ngi si yow. Warzuqnaa Yàlla ngi wërsëgal, wante yow xayru raasixiina yaay ngën gi wërsëgal. Xaala wax laahu Yàlla ci nangu ñaanu Isa inni naka ma munazziluhaa dinaa ko wàcce aleykum ci yéen fa man yakfur koo xam ne dina ba'du ginnaaw ba, ginnaaw ma ko wàcce minkum ci yéen fa inni naka man u'azzibuhu dinaa ko mbugal azaaba mbugal, mbugal goo xam laa u'azzibuhu déet ma koy mbugal ahad kenn min aalamiina ci mbindeef yi. Yàlla di wàccee kii ba juróom-ñaari asamaan, muur ko mu ñëw. Ba nga xam ne lekk nañ, mu Isa lekk nañ te bu leen denc de. Wa fàttalikul is xaala waxee laahu Yàlla ñeel Isa ki si yawmal xiyaam laaj yéen yaa Isa, Isa im anta ndax yow xulta ndax yow yaa wax linnaasi ñeel nit ñi ittaxisuuni jàppale man ma Isa wa ummi ak sama ndey ilaahayni ñu ñaari Yàlla min duuni laahi bàyyi Yàlla. Xaala Isa daal di lox, Isa lox daal di subhaanaka sell ñeel la. Maa yakuunu yellul, maa yakuunu jaaduwul, maa yakuunu waru nekk lii ñeel man Isa. An aquula may wax, maa wax joo xam laysa lii di ma ñeel ci wax ji ilmun bil xaq ci dëgg. Déet may wax loo xam ne waruma. In kuntu nem nekk naa Isa xultuhu di ko wax, faqad alimtahu xam nga ko yow Yàlla. Ndax yow Yàlla ta'lamu xam nga maa fi nafsi li ma nëbb sama xol xam nga ko. Wala xaalatu man xaw ma ne Isa maa fi nafsika li nga nëbb yow sa xam-xam. Innaka naka Yàlla anta yow allaamul xuyuubi yaay xam faddu. Maa qultu man nar waxuma ne Isa lahum illaa maa amartanii ndara li ma digal bii ci moom te moo di an luy mbir a'budu wéetal jaamu laax Yàlla. Rabbi moo di sama borom kat wa rabbukum moo di seen borom. Wa kuntu nekk naa sahiidan day seede lii fekkee ne maa ngi dund. Fee maa ngi dund kat du ma nangu mukk ñu ne ma Yàlla nga.
Ah, fee maa ngi dund, maa duntu, fee maa ngi sax fii seen biir dund. Wala taw fati nii soo ma ngëmee jële ma fi nag, kunta nga nekk nga yow, anta yow raq yi bañ fuglu ali si ñoom boobu nekkatuma fi, wante yow ala kulli say duna aji seede nga ala ko lépp lu ma doon. Kon su ma ko waxee xam nga seen waxit, xam nga sama ginnaaw. Yàlla na in tuxasibhum insaan, in tuxasibhum ndéem mbugal ngeen leen ci li ñu weddi, fayu na ko ñu ibaadaka sa jaam lañ, sañ nga ko, yaa ko moom, yaay sa jaam, lu ko neex kenn du la si gaar. Wa in taxfir, ndéem jéggal nga lahum ñeen ki gëm, fay naka anta yow asiisu, yaa ji not ji sa mbir, alxakiimu, yaa ji xereñ sa jëf. Xaala Yàlla ne haasa lii wax, haasa lii yowmal xiyaama yéen fa dina jariñ saadix way dëggal ñi ci àddina siqahum seen dëggu ga, lahum ñeen leen jannaatul ajana tajri dina daw min tahtiha solta anhaar way dex xaali way sax lañu fiyaa ca àddina abana foofu raddi gërëm na laahu Yàlla anu wala si topp gi ko topp wala doo gërëm nañu anu ci Yàlla yool bi nu yool saa lahu alfawsu mooy texe ga asibu gu magge. Lillaahi ñeen Yàlla mulku samaawaati moo may asamaan juróom-ñaar waar du suuf muy maa ngi seen taw.